Bañ na ko ba ni sport, c'est un esprit sain dans un corps sain. Donc lu senul rek bokk ci. Te buñ gisee ay simol, ay jël alalu jàmbur, ay dóor nit nangu alalu jàmbur, loolu nekkul lu sen, te loolu bokkul ci sport. Sport fu ñu ko xamee mooy ñun ñii, boo gisee ñun mbër yi di entraîner, fi ngeen fekk suñu salle d'entraînement la, ni ko ëmmee amee, ni ko presse amee, keneen keneen amee ko, ni ko écurie Fallaye amee fi ñuy entraîner. Boo fa demee, li nga fay gis mooy ay nit yoo xam dañu simmeeku di wut doole fu ñu toll, dugguñu ci dara lu ñàkk fayda te kenn duñu ci gis. Donc loolu mooy esprit sain dans un corps sain. Te loolu ci la ñuy woo suñu ñëpp, suñu frères yi. Dañ bëgg, dafa am benn affaire boo xamante ni ñu bañ ko nëbbu, benn mot boo xam ne mooy génn, muy simol. Loolu boo xoolee mooy problème bi yëpp. Simol nag mooy bu ñu bëree ba pare, wala sa mbër bu bëree ba pare, ngeen def benn mafia di daw ci mbedd yi, koo romb jël alalam, koo romb dóor ko jëlee fam. Loolu teguñu ko fenn. Comme li ma wax léegi, am na benn mot boo xamante ni ñun mbër yëpp dañ ci war a am gàcce, mooy bu làmb amee du ma génn, bu làmb amee du ma takk sama or, bu làmb amee damay fatu, ñu dëkk Pikine ak ñu dëkkul Pikine. Loolu ñu ñëpp dañ ko war a bañ te dañ ko war a xeex. Làmb dafa war a am kuy génn génn, kuy doxi sa soxla doxi sa soxla. Làmb dafa war a am kuy takk yor or, nga takk sa or bu rafet, ñëw toog seetaan, bu paree nga ñibbi si jàmm. Te gis nañ fédération bi, macha Allah, ñu ci def ay jéego. Mooy aussi ñi nga xamante ni ñooy suñu kilifa, ku ci mel ni gouverneur, préfet, police nationale, ministre de l'Intérieur, ma xam ne moo coiffé yëpp. Gis nañ ni moom def nañ ci communication, ñoom ñëpp def nañ ci communication. Communication bi ñu ciy def nag nekkul dañoo bañ làmb. Chaque jour ma wax ko, bañuñu làmb, dañoo bëgg làmb, parce que Sénégal moo fee dëkk, nga juddoo fi, yaroo fi, màggee fi, bañ làmb, loolu mënta ne. Day am loo xam ne dañ du la ci neex rek, mais mënoo koo bañ. Donc ñooñu bañ ñu làmb. Gis nañ ay contrat yu bari yoo xam ne maître Bamba Cissé moo ko signé. Sama combat ma ak Baye Mandione, jour boobu Prince moo ko tëgg, moo signé contrat yi. Donc kooku mënu bañ làmb, mais dafa am lu ko neex su neexul ci làmb, mu bëgg ñu jëlee ko fi. Te loolu ñun ñëpp dañ ci war a ànd ak moom ci xeex boobu, muy jëlee fi yenn violence yi nga xamante moo dem. Am na violence yoo xamante ne dafa bëri ay façon. Mun nga wax ak nit ci télé bi, ñëpp di seetaan, nga am noo waxee rek violence. Violence verbale mi ngi ci, yaa ngi dégg, loo xamante da nga ciy wax sa supporter yëpp ñu excité wu, ñu def ni bu ñu demee jour ba reyante la, dañoo war a reyante, bu ñu gañee ñu reyante, bu ñu gañee dañoo war a reyante, te warul dem noonu. Moo tax man la mbër yi dañ ci am part de responsabilité ci seen façon de communication, ci seen façon ni ñuy solo, yooyu yëpp dañ ci am solo, ak ni ñuy watoo. Am na yenn wat yu indi yoo xamante ni boo gisee wala boo toogee yor micro, chaque jour yaa ngi tudd kaso bi. Maa ngi leen ñaanal ñoom ñu génn ci jàmm, parce que ñu fay nekk suñu ay frères lañ, suñu ay supporters lañ. Yaa ngi dégg, loo war ak ñoom war nga ko def ak ñoom, mais jaru ñuy toog ci plateau yi di tudd chambre yi di def noonu, yooyu yëpp jaru ko, parce que ñu ñëpp ay frères lañ te yéenewul leen ko, te ñu leen ñaan mu génn ci jàmm. Te yooyu yëpp côté communication la, te ñun mbër yi war nañ ci bàyyi xel. Face à face aussi ñuy xeex, loolu aussi lu ñaawlu la. Am na face à face bi fi passé yoo xam ne ñëpp ko metti, lu dëgg la. Mbër mun nga jekk-jekk nga def erreur, comme ñun, comme man, comme keneen ak keneen, mais erreur dafa war a jekk loo xamante ni nga jóge ci mën a jàngat, xam ne li nga def kat baaxul, li nga def waroo ko def, parce que image bi ñuy wane Sénégal, sport international, ñëpp a seen làmb. Suñ ko gisee dañ ne ah, yéen seen làmb ni foo am, kenn du ñaan ñëw fii vacances wala loolu dem seetaani ko. Te loolu yëpp dafay dàq sponsor, dafay dàq ay nit yoo xam dañu war a seetaan ci làmb. Ci côté boobu ñun ñëpp dañ ci war a bàyyi xel. Bu ñëwee ci face à face, yéen ñi nga xamante ne aussi yéen a yor micro yi di animer face à face, bu leen excité trop mbër yi. Boo yoree micro bi, waxal yow, kii wax, sant leen, gërëm leen, ok. Mais kii lim la wax xanaa déggoo ko? Non, non, dama ne waxuma loolu, lim la wax xanaa déggoo ko? Loolu xam nga yooyu yëpp indi day excité gars yi te jaru ko. Dañoo war a waxtaan waxtaan boo xamante ni ku ci nekk ñu jox la micro. Gis neen UFC day am wala MMA, gars yi dañuy waxtaan ba tëgg dënn, amul dóor, amul dara, mais loolu neexal la rek. Ñun aussi nañ xool ci loolu, ñu xam ne sport fair play la. Macha Allah, mbër boo fi dem mi ngi yor kër gu ko xam ne macha Allah, yaa ngi dégg, yor famille, famille bu bari topp ci ginnaaw. Mbër gox ba mu dëkk, damay dégg ëmm di ko wax, maa monsieur le maire bi sax ëpp fol lu muy social. Bilaay ñun amul Tabaski, amul Korité, amul ngénte, amul ceet, lépp ñu ko sekk ak ñun dañuy ñëw ñu def suñu ñàkk, parce que loolu mooy donc mbër noble la ci gox. Aussi tamit ñi nga xam ne maa ngi leen lancé appel, ñu ngi nekk ci réseaux sociaux yi wala loolu, le fait que.